Ñëw la trois ba si tey la kañ waaye ba si dee daa man kay bu leen yéeg bu ne leen maa si morgue bi rek, bu mu leen bett, leen bett de.
Waaw, déedéet, man sama problème mooy yow, à quel moment cette idée t'a traversé l'esprit en fait?
Bët maa xam bay bi si dama amee woon metti sama jëkkër deux un deux trois mu ne ma dangaa war a juddoo ba sama njëkk bi woo ma fi daa ba boo bëgg ta ñàkk sa jëkkër bi boo Juddoo ko gis nga sa jëkkër ji.
Attends. Attends, ñu mën A merci Toto moom ci bien. Attends ma chérie, yow nga ne sa jëkkër, yéen ñaar da ngeen def 6 ans de mariage. Sa jëkkër moom mu ngi extérieur. Ci 6 ans yooyu nag, njëkke sonal la, goro sonal la, ku ci nekk di la laaj kañ.
Non, Sama goro dafa décédé, sama goro dafa décédé.
Ah waaw, sa ñaari goro yi, pardon, nga ne sa ñaari goro yi dañoo décédé, pardon. Mais sa waa kër jëkkër yi dañ laa sonal, ku ci nekk di la laaj kañ ngay am doom, kañ. Pression boobu, sa jëkkër ci boppam mujj moom tamit di impatienté wu.
Moom tamit billahi chaque jour bu daa ba damaa bëgg a juróom ba bari yow laa bëgg ba.
Waa mel ni comme yow si pression boobu yow sentiroo ko ba mu war la cee yokkal beneen pression bu gën a métti.
Très bien, bu demee gis nga boo fi boo ko juróol extérieur bi dina fi gis xale bu jigéen bu ko juróol doom te su boobaa di.
Kan moo la wax loolu? Sa njëkkee bi?
Si la sama njëkkee bi, que sama njëkkee muy fa moom sama jëkkër ñoo bokk fi ñu nekk, daf may woo moom tam appel vidéo depuis bi ma ko annoncé sama grossesse, sama jëkkër wax ko moom it damay woo daam ay at sama doom ji baa doo liggéey baa doo def dara, moom it di ma toppatoo di billaahi di ma waxtaanal di ree daal bëgguma ngay stressé, dama bëgg ba ma ne leen def naa écho góor la, sama jëkkër gën a kontaan ci barki yonent bi, la ilaha illallah.
Tapote leen TikTok s'il vous plaît, YouTube like leen, yéen tamit bari ngeen fi, like leen TikTok, YouTube, like leen. Ma chérie, léegi fu mu ne nii yow, comme ni ñu koy waxee, dugg nga comme ndox ci baat, yow dugg nga comme ndox ci baat, parce que ku ëmb di nga wasin.
Xam nga man lu ma daroon dama tegaat sama xat ni diir pour comme sama jëkkër màggal ba màggal la ñëw, balaa màggal xam na dina fi accoucher, ndax koo annoncé grossesse septembre boobu mai bi nga war a accoucher wala.